Salaamaaleykum, ziar naa leen gars yi. Waa xam naa vidéo bi pour merengue yi la, fans Madrid yi. Dama lire ci yenn journal bu mel ni Marca, AS, Athletic, am na yenn kii di xibaar yi ñëw tey di ñu wax ne Real amaana dinañu dàq Xabi Alonso bu fekkee dafa ñàkk match contre City. Man nag dama jàpp ne loolu dafa teel quoi, parce que Alonso góob ma ne dafa gum na fi lu war a tax ñu koy dàq. Defet yi tolluwul noonu. Est-ce que foog leen gars yi dañoo yàkkamti rek? Léegi nag bu fekkee dàq nañ ko itam, ñu bari ñu ngi doon wax waxi Jürgen Klopp ne moo koy remplacer wala Zinedine Zidane, mais loolu am na kii di xibaar yu bari yu génn weddi ko, parce que Zidane instant bi amul benn intérêt pour si kii delluwaat Real Madrid, moom mu ngi ci leneen. Jürgen Klopp annoncé woon na ne retraité na, bàyyi coaching, mu ngi ci sport bi, mu ngi ci football bi ba léegi, mais mu ngi ci leneen. Léegi nag Alvaro Arbeloa la ñuy wax. Arbeloa nag mooy tàggat gone Real yi, mooy Real Madrid Castilla, équipe jeune bi moom moo leen yor. Léegi nag dama leen di laaj, fans Madrid yi, ndax yéen gëm ngeen ne dàq Alonso indi Alvaro Arbeloa solution la? Parce que Arbeloa moom amagul expérience su jouer championnat wala Ligue des champions wala compétition européenne yi, te bu dee Alonso au moins am na lu mu jot a def, gagné na fi championnat muy Bundesliga, def na fa 2 at coach ci équipe bu toll nii Leverkusen, joué na compétition européenne ndax Europa League joué na ko ba dem ci final. Yaakaar naa moom am na expérience bu mu jot a am. Ndax yàkkamte gis ngeen ne jar na ñu dàq Alonso di indi Arbeloa? Waaw, loolu question boobu fans Madrid yi laa koy laaj, parce que moom la ñuy wax de ne jamono bi moo ko war a remplacer bu dee dàq nañ ko. Voilà, li journal yi wax daal, jox nañ ko ultimatum digganteem ak City. Bu ko gañee mën na continuer, mais bu ko ñàkkee mën nañ ko dàq. Man nag personnellement xibaar bi, kayiti xibaar yi bind nañ ko, mais man gëwuma ko, maanaam gëwuma ne loolu war naa mën a nekk, parce que dafa teel ak man. Real Madrid mu ngi nekk deuxième ci championnat, ñàkkagul ba léegi nii, 4 points dox diggante ak Barcelone. Championnat bi sori na trop. Daaw ci heure bi Real Madrid mu ngi ci 5 défaites ak 3 matchs nuls. Jamono bi ñuy wax yi Real Madrid 2 défaites la am ko, 3 matchs nuls. Léegi kon li des bari na. Bu dee Ligue des champions, instant bi Real ba léegi ni mën na qualifier parce que mu ngi ci kaw équipe yi jiitu ci la bokk, kon kooku ñàkkagul dara. Ñetteel bi ñu mën a jàngat mooy Real dafa am problème mu joueur ci suuf, seen défenseurs yi dañuy gaañu. Dama yaakaar ne dañ ko waroon bàyyi ba équipe ba mat, ñu xool ban résultat la leen di jox. Temps yi nag kaay soo waxee ñu ne ni muy modifier joueur yi baaxul, mais luy ñëw rek dama jàpp ne da nga war a xool lan moo ko indi. Léegi yow ñu ñëw ci suuf, Real bi ñuy tàmbalee saison bi 10 défenseurs la ñu yoroon, 10. Amoon nañu Rudiger, maanaam joueurs yi nga xam ne ci axe ci suuf la ñuy jouer, moo xam latéral ak central yëpp. Rudiger, Militao, Asensio ak Dean Huijsen, mooy Dean Huijsen. Côté droite amoon nañ fa Carvajal ak Arnold. Côté gauche it amoon nañu fa Mendy, Garcia, Fran Garcia ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Carreras ak boy bi nga xam ne moom la ñuy wax kii nu mu tudd sax, ci jóge ci Castilla bi, Juan Martinez. Yaakaar naa loolu la de su ma juumul. En tout cas Juan Martinez sax moom boo xoolee match yi ñu koy woo bariwul. Waaye léegi ni Real deux défenseurs rek la dese, deux défenseurs mooy Asensio ak Rudiger. Te Rudiger sax ñu ngi wax ne dafa yor métit, même contre City dina jouer, mais métit dafa jouer waale ak métit. Camavinga nee nañ moom du football, loolu la yenn kii di xibaar yi wax tey, xaw ma nag fu muy mujj. Ok, léegi yow ku yoroon 10 défenseurs dese ñaar, léegi nga bëgg ci sukkandiku ci ñaari défenseur pour dàq coach, est-ce que jàpp ngeen ne loolu jaadu na? Man dama jàpp ne loolu dafa teel. Au moins ñu bàyyi ko ba mu am benn backline bu dëgër, lu mu néew ne mu am quatre défenseurs yu fekkante te modifié wul kenn, ñu xool ban résultat la leen di jox. Man pour man loolu moo jaadu woon. Lii may wax nag sama gis-gisu bopp la rek. Man gisuma ne Real amagum na fi résultat yi war a tax ñu dàq coach. Bu defoon xëy na comme Liverpool li ñuy def nii, Liverpool moom mu ngi muñ, et pourtant Liverpool daaw moo nekkoon champion Angleterre. Ku nekkoon champion am na équipe bu baax, mais gis nga saison bi bi mu tàmbalee ba léegi dafa am jafe-jafe. Real daaw saison bu bon la def, kon ci ay jafe-jafe la jóge. Kon yorul woon équipe bu taxaw bu war a mën a tax Asensio Alonso ñëw rek war a def résultat. Real amul defe di Manchester United am, te ba léegi ñun ñu ngi téye seen coach. Kon gëm naa ne affaire yi dafa xaw a teel pour man, te Real amul défaite yu ëpp yi nga xam ne jamono bi Barça am na ko, ndax Barça lu mu am ci championnat deux défaites, Real championnat deux défaites la am su ma jumul. Bu dee Ligue des champions, Barça su ma jumul foofu itam am na fa deux défaites, Real benn défaite dafa amagum. Ok, Loolu yëpp soo ko xoolee dafay mel ni maanaam Madrid ñoom équipe la boo xam ne daal warul am défaite. Man gisewu ma ko noonu. Pour man affaire bi dafa teel, waroon nañu bàyyi coach bi jox ko chance. Janvier bi mu ngi ñëw, bu fekkee dafa am joueur yoo xam seen blessure yi gis nañ ne mënul dimbali équipe bi, ñu dem wuti ay renfort. Boo ko joxee lu mat, après nga laaj ko résultat. Man loolu laa ko gisee quoi. Mais pour man dàq ko nii nii dafay teel parce que dafa manqué ay joueurs, te nag fi mu fekk équipe bi mënul ñëw rek def résultat yu baax. Loolu moo doon suma gis-gis. Xibaar bi am na wala amul, ndax bu dóoree City wala dóoruñ dinañ ko dàq wala duñ ko dàq, journal yi wax nañ ko. Kon xibaar la, dama koy jàlle, mais sama gëm-gëm bopp maa ko am, gëwuma ko parce que pour man dafa teel. Su amee nag ñoo xam ne am na. Voilà, lii laa amoon lu ma ci doon wax. Yaakaar naa ne xibaar bi ñu gën a intéressé mooy merengue yi. Léegi maa ngi leen di laaj seen gis-gis ci li ma wax léegi, ndax dàq Alonso indi Arbeloa, jàpp ngeen ne lu baax la? Waaw, maa ngi xaar seen gis-gis ci commentaire yi.